Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen émission bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, émission bi nga xam ni moom moo leen di wan beneen xar kanamu nit, nit ki ngeen di faral di gis ci réseaux sociaux yi ak ci domaine bu mu mën di doon. Tey nag ñu invité koo xamante ni ndaanaan la, xam-xamam màcc loolu ci wàllu digital ak entrepreneuriat. Ñu koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Man ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci émission bi.
Di la fay, di la remercier ci invitation bi, Fallou.
Tey Maniou, dama bëgg ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ñu gis ci yow beneen xar kanam boo xam ne du boobu la ñuy gis. Fi may njëkkee muy Maniou, foo dëkk? Foo dëkk?
Fu mu dëkk? Man citoyen du monde la, bien que musuma génn Sénégal nag. Samay parents, ñoom ils sont d'origine capverdienne quoi. D'origine capverdienne du moins. Sama yaay moom sudiste la, waa Casamance la. Man ma juddoo fii Grand Dakar. Grand Dakar laa juddoo Grand Dakar. Daanaka lu ëpp nag si sama enfance passé naa ko Parcelle. Parcelle moom li ma fa def xanaa jege na 20 ans. Waaw, jege na 20 ans quoi, matul 20 ans mais jege na ko quoi. Daanaka bon, 17 ans yooyu sax laay wax. Waaw, mais j'ai connu pas mal de quartiers yoo xamante ne voilà quoi, passé naa fa un peu de temps. Grand Yoff dëkkoon nañ fa un certain moment. Après Grand Yoff, Scat Urbam. Avant boobu noonu ñu ñëw fii nii, avant boobu ñuy ñëw kii quoi, ñuy ñëw Parcelles. Bon, ci diggante yi xam nga ngay dem yenn vacances yi ay HLM, HLM 5. À part ça, peut-être génn dem sama dëkku yaay Casamance quelquefois ci sama enfance. Il paraît que sax joolaa laa njëkk a làkk ba may ñëw fii, parce que ba ma demee ba ma am ay 3 ans ak yooyu noonu, demoon nañ Casamance, je pense passé nañ fa quelque temps, un an, 2 ans. Voilà, may ñëwaat Dakar di am ay 5 ans, bi may ñëwaat Dakar 5 ans, presque 6 ans. Waaw, donc ba may ñëwaat, je pense joolaa kese laa mënoon laa doon làkk quoi. Actuellement moom joolaa yi dinañ ma mere xam naa, parce que daanaka li ma ci dégg bëreetul.
Bu ñu nekkee xale, dafa kenn ku nekk sa boo nekkee xale dafa am benn jikko booy yor, jikko bu ñu la faral di xamee, ñii terrible, ñii ban genre xale nga woon?
Bon, man su ma doon xalaat, du ma ne terrible, du ma ne dama est-ce que digg doomu quoi. Maa ngi woon ci juste milieu bi, maa ngi woon parfois ma terrible, parfois ma yaru. Bu heure yaru jotee dama yaru, bu heure terrible jotee ma terrible.
Waaw. Meilleure bêtise temps booy lan la woon?
Meilleure bêtise yu ma def temps booy bëri na de. Maa ngi fàttaliku temps yooyu noonu ñoo ngi dëkkoon Grand Yoff quoi, côté kii bi, côté arène kii bi, arène Adrien Senghor bi. Xam nga rek booy Grand Yoff yi nii, xam nga nekk booy Grand Yoff quoi. Xam nga wàcc ànd ak kii dugg si ay koñ génn et cetera. Xam nga benn jour maa ngi koy kii, maa ngi koy wax sama soxna, yàggul nii sax, maa ngi koy nettali sama soxna quoi. Dañoo jàngi woon wàcc ñëw ba boobu moom xam naa ñoo ngi am ay 10 ans wala non du ay 10 ans sax loolu, ay 8 ans, diggante 8 10 ans daal. Jàng wàcc ñëw ba ci station école Dior bi, foofu am na marché école Dior. Ñëw ba si marché école Dior bi, jaaykat yi foofu noonu am na jaaykat yoo xam ne bu ñuy jaay tànnam dañ doon jal tànnam ba daanaka ba tànnam daf leen di muur ci ginnaaw. Léegi nag sama copain yi ma àndaloon di romb di cof si tàndarma yi benn jël lekk quoi. Léegi gars yi di romb di cof di jël di cof di cof ba bokk si ñi mujj ñëw quoi. Man it ma romb cof jël, xam naa waa ji jël bi bëri ci ñi romb cof, waa ji mujj siisu quoi. Waa ji dàq ma, man daal dàq ñu ma sax. Man après dox naa distance bay waa ji génn marché bi, jékki-jékki rek gis benn waay dem jékki-jékki rek sentir sama bopp ci ku ma fauché ma daan ci ko commencé maa tël ay kat ji ma genre affaire yooyu. Ma naan war mii nu mu demee nii. Après laa comprendre que waa ji ndeke mooy borom tàndar bu ñu doon cof ak yooyu noonu. Mais après maa jóg rek daw daw, sama boo yëpp réeroo, ñun ñu jaxasoo ci biir marché bi noonu ama. Et après ay affaire la yoo xamante ne après boo koy fàttaliku, te pourtant c'est-à-dire dafoo ko woon pour jël pour lan affaire yooyu noonu, parce que da nga ne woon boobu benn tàndar boo ko jëlee garaawul affaire yooyu noonu. Mais tamit moo loo moomul moom moo ko quand même quoi. Xam naa gars yi luñ jël jël jël, waa ji loolu ñi jël ñoo bari quoi.
D'accord, li ñu jël moo bari. Ñun ku nekk jaar nga ci temps booy sàcc mango, ah, sàcc dànq, lu li mel lépp jaar na ci. Tey Manu, sa parcours, bu ñu doon xoolaat sa ginnaaw, li nga jàll ak fi nga toll tey, boo lan ngay regretter sa parcours yëpp?
Lu may regretter?
Loo xam ni vraiment bu démb doon tey doo ko def.
Boo xam ne bu démb doon tey du ma ko def. Ah, xanaa lu may regretter, xanaa li ma jàngul li ma waroon jàng. En fait, bu démb doon tey moom, xam naa ne dinaa gën a jàng, dinaa gën a sonal sama bopp ci wàllu xam-xam quoi. Ba pare, xam naa ne am na affaire yu bëri yoo xamante ne, par exemple, dinaa doon gën a participer ci yenn activités yi quoi. Par exemple, nga nekk école, ñu ne la participer ci troupe théâtrale yi, nga participer ci, participer lépp loo xamante ne prestation la, daf lay obligé nga nekk ci kanam, daf lay obligé nga jël ay responsabilités. Su ma delluwaatoon moom, xam naa ne loolu moom dina bokk ci li may gën a def, dem bokk bu jël ay responsa gën a jël ay responsabilités quoi, ci mbooloo boo mënti nekk, parce que loolu dafay gën a liggéey ci yow leadership. Loolu da nga koy gis ci ñoo xamante ne day teel a am si ñoom. Dañuy nekk ay xale yu ndaw, mais bu ñu nekkee ci mbooloo, bu ñu waree jël ay responsabilités, war a diriger benn groupe boo xam ne groupe exposé, ñu diriger ko, war a volontaire pour def ay exposé, ñu volontaire, wala volontaire pour wax en public, ñu ñii ko, parce que loolu da lay gën a travailler quoi. Je pense que côté boobu noonu, j'ai été un peu timide, di daw yenn responsabilités yi kërëb kërëb. Ba après boo demee ba nekk mag, nga xam ne ah, lii da nga nekkoon xale, teel ko def, teel a ñeme public, teel a xam nu ñuy waxee en public ak yooyu noonu, dafa am solo quoi, parce que loolu duñ la ko du luñ lay jàngal spécifiquement école. Waaw, école luñ lay jàngal bu bëri. Su ma doon dellu tamit, dinaa teel a commencé jaay quoi, di jël ay affaire di jaay. Dinaa gën a teel a business, nekk xale bu ndaw di liggéey xaalis, di teel gën a teel a business quoi, parce que boo nekkee xale bu ndaw, loolu li ngay def noonu, activité business, du doon ay pour forcément xaalis, mais pour nga xam nan la business di doxee, pour nga xam nan la mbir yi di doxee la quoi. Waaw, su ma dellu woon ndaw moom, xam naa yooyu noonu yoo xam ne duñ la ko jàngal école, ci yooyu dinaa ci gën a nekk quoi.
Lan moo la gën a métti ci sa àdduna, lu gën a métti ci sa life?
Lu ma gën a métti sama life, man de, wax dëgg fa Yàlla, man c'est que dama dem ba benn moment boo xamante ne mënatuma ñaxtu ci dara quoi. Pour man, même lu boo dundee lu metti sax, am na lu tax quoi, am na lu positif. Man, parce que man, même su ma dundee lu metti sax, dama ciy xool lu positif quoi. Dama naan non, lu metti li muy dund nii, sûrement am na loo xamante ne lu may préparer la quoi, dafa lu baax la ci man. Moo tax c'est compliqué pour man ma taxaw ma ne non, non, maa ngi regretter lii, maa ngi def lii, maa ngi kii nii. Mais xam naa ne am na yoo xamante ne jaar naa ci, mais xalaatutuma ci jaar quoi. Mais xam naa ne loolu lu ma waroon jaar la. Par exemple, le fait que ma nekkoon bu baax ci événementiel, ay nekk événementiel, bon, jamono jooju mooy temps yi dégg soirée bombage yi quoi, soirée house party yooyu noonu, da nga ciy nekk di liggéey xaalis. Mais man, bon, daanaka man ak sama gars yëpp bañ ciy nekk, business moo ñu ci taxoon jóg quoi. Mais après, bon, après tu te rends compte que mun nga business neneen, amee neneen xaalis ñu dul noonu en fait, parce que ci biir événementiel bi boobu noonu, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñëw nañ ci, ils ont pas compris nu kii, ñoo xamante ne jëm nañu si roy, mais ni ñu ko defee baaxul. Après génnuñu si, wala ñu ci jëlee ci ay jàng yu yàqu, jëlee ci commencé mu musoo woon tux, mais commencé nga fréquenter milieu yooyu noonu, nga commencé tux, commencé naan. Xam nga, am na ñoo xamante ne sax ils ont eu pire pire que ça quoi. Ñii seen liggéey yàqu na ci, gis koo xamante ne jëlee na ci ëmb, tu comprends? Parce que da ngay nekk jeune di organiser ay soirées pour jeunes et cetera. Xam naa ne am na lu bëri loo xamante ne kii, mais du loo xamante ne man tey même suñ ma ciy fay xaalis sax. Bon, bien que man amoon naa ay opportunités yoo xamante ne pour communiquer wala pour liggéey ak ñoo xamante ne dañoo nekk ci industrie wu divertissement, j'ai dit non quoi. Bien que dañ ma ciy proposer di la ci fay xaalis ak yooyu, mais j'ai dit non, parce que life boobu noonu du life bu ma correspondre. Jaar naa ci, mais voilà quoi, c'est pas quelque chose que je referai quoi. Mais pour, je sais pas, xaw ma nan lañ ciy fay ak luñ ci may fay, munti fay xaalis ak artiste bu gënoon mag Sénégal bu doon produire concert ak yooyu, ne ma non, man kaay gérer ma marketing digital, ma ne ko waaw, jéggal ma ko rek waaw.
Si vous nous rejoignez, ñu ngi dalal Manu Arthur, xam-xamam màcc loolu ci wàllu entrepreneuriat ak digital.
Man boo mënoon citer trois choses yoo xam ne àdduna jàngal na la ko, lan lay doon?
Ñetti mbir yu ma àdduna jàngal. Benn, mënoo compter ci kenn, bul wékk sa yaakaar ci benn nit, kenn kenn, bul wékk sa yaakaar ci kenn fii. Waaw, parce que boo wékkee fii, Yàlla moo fi am en fait. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar quoi. Te ci man, jël say yaakaar yépp teg ko ci benn nit, loolu ñàkk gëm Yàlla la en fait. Et loolu boo ko defee, surprise doo ci jógee. Mais surprise, du ma ne surprise sax, mais dama naan pour préciser, pour gën a préciser, surprise bu désagréable doo ci jóge. Waaw, surprise bu désagréable doo ci jóge, parce que voilà, ni nga koy wékkee foofu sa yaakaar foofu mën na fa tas. Te du kooku moom mooy defar sa life en fait. Sa life, yow yaay nit, da ngay xam nooy jëlee say responsable, da ngay jël say responsabilité, xam ne bu baaxee yow la, bu bonee yow la. Boo jëlee say responsabilité rek, da ngay gis affaire yu bëri nu muy gën a avancer si sa àdduna quoi. Ñaar loo xamante ne àdduna jàngal na ma ko mooy bul optimiste.
Bu bàyyi optimiste.
Loolu boo ko waxee nit ñi, am ñoo xam ne man loolu du ma koy wax ñu bëri sax. Je ne suis jamais optimiste, mais je ne suis pas pessimiste tamit. Ah, da ngaa war a réaliste quoi.
Faut être réaliste.
Léegi nag, ku réaliste mooy koo xam ne gëm na ne dina baax, mais du yomb. C'est-à-dire dafa mel ni nga nekk ci benn match de sport wala football et cetera, nga ne nga gëm ne ñii mën naa leen gagner, mais du yomb mukk. Xare ba dar, xare ba kii mooy tax ma gagner. Dafa xool leen match Sénégal bu mujj bi rek, joueurs yi gëm nañ ne sawaay dañ ciy génn, mais dañoo jouer ba last kii ba tir au but. Donc loolu mooy réalisme. Donc da ngay kii quoi, da ngay réaliste. Nit boo bul optimiste, bul pessimiste, da ngay réaliste, xam ne lii nii la demee. Donc am nga bul compter ci kenn.
Faut être réaliste.
Da ngay réaliste mooy bul mës a arrêté jàng. Jàng mës a arrêté.
Faut jamais arrêter les études.
Bul mës a taxaw jàng. Te nag jàng, c'est pas les études conventionnelles, c'est pas da ngay dem toog classe jàng, déedéet. Mais wut xam-xam, sàkku xam-xam, bu ko mës a kii. Man ku ñëwee, ku ma fekk sama kër, su ma xëyee fajar ba muy leer, téere sur téere, damay yëkkati benn téere, pare ci téere bi teg, yëkkati beneen téere, pare ci téere bi teg. Soo ñëwee sama table, ay téere laa jàkkaar. Su ma siggiwee ci bibliothèque bu téere laa jàkkaar la. Damay investir ci wàllu livre bu baax, waaw. Bul mës a jóg ci jàng mooy ñetti leçon yoo xamante ne te genre chaque jour boo xoolee. Te jàng nag du livre kese, y a plein de kii yoo xamante ne nit mën nga ko utiliser pour jàng. Mën nga booy xool, booy génn ci mbedd bu nga xool ñaari picc jëflante rek, mën nga ci jàng. Ñaari muus di jëflante, mën nga ci jàng. Ñaari xaj, ñaari nit am jote, mën nga ci jàng. Nga seetaan télé, benn action am, nga nekk sa biir nekk si biir benn yoon di daw, gis ñaari oto ni ñuy comporté, mën nga ci jàng.
Dama bëgg ñu ñëw ci, nga jox ma ci sa xalaat, parce que dañu gis benn kii mu ku tudd Jack Ma, le fondateur d'Alibaba, moom daf ni: « Je ne recrute jamais les gens qui ont 18 ou 19 sur 20. Je ne recrute jamais ces gens-là. Vous savez pourquoi? Parce que pour avoir 18 ou 19 sur 20, ça veut dire que toute votre vie, ça a été l'école. Et moi, chez Alibaba, les mecs comme ça, je n'en veux pas. » Le fondateur d'Alibaba, c'est l'homme le plus riche en Chine. Et daf ci yokk que ni li tax mu créé Alibaba tey jii nii, c'est parce que moom 11 la amoon. Et sur le temps qui reste entre 11 et 19, mu dem def leneen.
Beneen gis nga ci loolu noonu lu ma ci dolli tey, boo xoolee ñi ma bokkaloon, ñi nga xamante ne su ma xoolee samay cursus, sama cursus si école, ñi nekk di ci génn dëgg ci life bi nii ñoo xamante ne ñoo ngi ciy génn dëgg-dëgg, c'était pas les meilleurs de la classe. Donc loolu mooy wan ne jàng bi ça en fait li ñu lay jàngal classe, ça n'a rien à voir ak li ngay fekk dans le monde professionnel. Donc bu doon loolu, kon ñu doon am 18 ak 19 sur 20 di jël premier de la classe, fu mu ne nii ñoom ñooy ëpp xaalis. Te pourtant c'est pas le cas. Parce que dafa am lu ñuy woowee l'école de la vie, am na lu ñuy woowee l'école de la vie, am na lu ñuy woowee l'école conventionnelle. Léegi nag yow nit ki, li ngay gën a soxla ci sa àdduna, école du la ko jàngal. C'est-à-dire école du la jàngal nan ngay gañewee xaalis, noo koy garder ak noo koy fructifier. Éducation financière du suma ci cours, defuma, musuma def cours éducation financière. Te ku ma laaj man Lan ah deful cours éducation finance, ça n'a rien à voir ak jàng finance, finance d'entreprise et cetera. Loolu ça n'a rien à voir. Mais nit ki sa bopp, nan ngay fexe yow ba am koom, garder koom bi, fructifier koom bi, loolu c'est autre chose. Loolu école du la ko jàngal. Loolu mooy benn. École du la jàngal maîtriser pression, te loolu nit da kaa soxla. Nan la ñuy gérer pression, école du la ko jàngal. Bu gën a élémentaire, école du la jàngal nan la ñuy jàngee.
Ni ñuy jàngee.
Waaw, école du la jàngal nan la ñuy jàngee en fait. Léegi en fait côté nan la ñuy jàngee, xam nga école lu mu lay jàngal mooy këru quoi, ñëwal réciter benn leçon, lii ak lii. Mais man tey.
C'est vraiment.
Këru lañ lay jàngal. Te imagine toi tey, xam nga tey ñi def physique, chimie, jàngal nañ leen ay affaire, ay matière, ay potassium, ay xawma ay éthérium, ay xawma lan. Xam nga jàngal nañ leen kii te xamuñu loo, ay mots la ñuy dégg rek, xamuñu mooy lan. Ngay jàng benn matière amidon, ngay jàng benn kii nii affaire, ay expérience témoin, ñi lay wut wax ay mots yoo xamante ne ay mots lay nekk sa xel, mosoo koo gis. Yaa ngi comprendre? Mais yow tey xale bu nekk si daara ji xam na luy sow, xam na luy penku, xam na luy, xam nga, est, ouest, nord, sud, xam na lu ñu kii bi, te pourtant nekkul di ko kii. Ci vraie vie dañ ko ñëw ne ko ak génnal ci biti, ñu xool, ñu ne ko fii mooy kii bi, si mooy penku, fii mooy sow, fii mooy et cetera. Booy jàng dans la vraie vie, ça n'a rien à voir. Tey par exemple koo xam ne da nga koy jàngal jaay, la meilleure manière pour nga jàngal ko jaay, jox ko produit, ne ko demal, demal échouer ji, demal gars yi ne la demal, demal jéem, ñu ne la non, nga échouer, échouer, échouer. Parce que chaque fois soo defee benn affaire ñu ne la non, boo muusee di nga xalaat mais kii ni ma ko waxee nii, lan moo ciy problème bi? Léegi nag nga éliminer loolu, nga ne ok, lii fii lii ma defee nii du noonu, da nga koy éliminer, donc doo ko defete. Donc c'est-à-dire que da ngay tu apprends à travers les échecs, ci ay non, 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 non. Xam nga loolu moo lay yóbbu en fait nga nekk expert. Léegi lan mooy expert? Expert mooy koo xamante ne dafa def tellement d'erreurs que il a peu de chance mu defati ay erreurs. Loolu mooy expert. Léegi nag tey koo xamante ne un expert en vente par exemple daa def tellement erreur ci vente que moom xam na ne erreur li nga warul def yëpp pour sa vente réussir, li xam na ko presque li nga warul def yëpp.
Dootu jaar ci erreur.
Voilà, parce que def nga erreur yi nga ko. Donc la meilleure manière nit pour nga jàngal ko, dugalal ko da kii ci méthode pratique bi, dugal ko dans la vraie vie. Loolu la ñuy woowee apprendre par osmose. Yaa ngi ci biir environnement bi. Tey su ma la yóbbuwoon États-Unis, nga def fa 6 mois, yaa gën a dégg anglais koo xamante ne def na 2 ans, 3 ans université di jàng anglais, parce que yaa ngi ci biir environnement bi. Loolu mooy apprendre par osmose. Loolu la ñuy jàng. Léegi nag école xamul loolu. École li ngay jàng c'est virtuel. Man tey am na affaire yu bëri yoo xamante ne jàng ko école, ay relation est ouest, guerre froide et cetera, ñu la koy bindloo dugg fii, alors que tey YouTube boo duggee benn vidéo lu mu gudd gudd, 2 heures, 3 heures de temps, ñu expliquer la, ñu résumer la wala ñu expliquer la guerre froide yëpp nu mu demee woon, problème yi amoon. Te pourtant boo xoolee suñu programme bac histoire géographie, 50 % histoire bi yëpp relation est ouest la, mooy guerre froide. Léegi nag guerre froide ban njëriñ la ma amal? Te pourtant loolu mënoon nañ ñoo toog en une vidéo de, je sais pas, une heure sax bëri na, nga toog nga seetaan lépp nu mu demee, problème bi fii la jógee, kii moo kii ñoo amoon problème, après problème bi ñu transposé ko fële, amaat fële, au final mu jeex, nga xam ne li ngay xam après, parce que du loolu ngay utiliser en fait, du loolu moo lay jox nga lekk en fait. Problème yi amoon avant mën nga ko xam brièvement. Yow tey Lat Joor si benn leçon bu ndaw lañ la ko jàngale, xam nga, ak yeneen ay Maba Jaxu, leçon bu ndaw lañ la wax ne la kii moo doon droit wu fii, lii la def fii ak lii, année bi ak année bi la dudd, lii ak lii la doon défendre, pare nga ci, jeex na. Loolu jox na ko xam-xam, mais defuñu ko ak guerre froide. Pourtant ñun suñu maam nga xamante ne moom lañ ci waroon gën a taxaw, gën a yaatal si ñoom, yaatal lañ ci ñoom. Cheikh Ahmadou Bamba yaatal lañ ci moom si kii bi. Ñeneen ñëpp dañu kii, maam Maodo, ñoom ñëpp dañoo def lu gàtt si ñoom, xam nañ li ñu jàng. Après boo bëggee kii nii, parce que àdduna bi aussi évolué na ba nga xam ne lépp loo bëgg a xam, boo duggee ci YouTube da nga koy xam quoi.
Donc Amadou, ba ma mënee may gros plan ci Maniou, ma delloo ko démb, dafa am lu ma ko bëgg a fàttali. Une minute, Maniou, ñu dem démb. Am na ay moment nga nekk sa kër, mu metti woon lool, seen kër, dëkkuwaay bi demeewul noonu, famille bi demeewul noonu, mu metti woon lool ces moments. Tey suñu borom def koom bi ci yow, wërsëgale la yenn entreprise yi nga nekk ci di ci yëngu.
Moment yu métti yooyu noonu nga dundoon, boo ci mënee ñëw, boo ko xalaataatee tey jii nii, lan lay def ci yow boo demaatee démb?
Bon, boo xalaatee, foo jaar da ngay taxaw quoi, di nga taxaw te li ay moment yu ñëwaat la tout le temps quoi. Loolu du lu ñuy fàtte quoi, parce que loolu damay jàpp ne mooy suñu fondement quoi, mooy suñu fondement, mooy suñu socle. Man damay jàpp ne loolu sant Yàlla la quoi. Dama ne damay jàpp ne xéewal bu gën a rëy bu ma bokk na ci xéewal yu gën a rëy yu ma Yàlla defal mooy, voilà quoi, mooy juddule ma ci benn famille boo xamante ne demeewul noonu, metti woon na, tar la ci ay situation yu metti. Dem nañ ba benn moment boo xam ne c'était compliqué, très compliqué, c'était tellement compliqué que.
Añ sax problème la woon ci yéen.
Dëkkuwaay bu fixe problème lay nekk ci yow. Dëkkuwaay, c'est-à-dire nga dëkk fenn foo xam ne da nga fay yàgg, dëkkuwaay la ci yow, parce que di nga mën nga fay location ba benn instant nii parents yi du ñu amati lu ñu fay, nga ñu amee arriéré affaire yooyu noonu, borom kër dina leen bouger leen, nga ngeen nekk ci kër, kenn mun laa assurer ndekki, añ, reer parfois. Waaw, parfois reer bi du tàq tey saale, wala ngeen lekk loo xamante ne bërki démb fa la nekkoon. Doo leen am yenn minimum yu bëri, doo leen ko am quoi. Xamoo leen lan mooy armoire, waxatuma la ak frigo. Ci ay valise ngay dugal sa yére, di ci kii ci di ci dugal sa yére, dem ba valise yi sax day dérailler, day yàqu. Da ngay dëpp noonu yére yi rek, da ngay dëpp noonu valise bi rek, mais valise bi sax du tëju. Ah oui, ay nga dem, mën nga dem sa benn kër copain sax, heure añ fekk la fa, gaa yi teg lu neex, gaa yi xam ne ñoom lu neex yow, mais yow xam nga ne li ngay fekk sa kër du demee noonu, su fekkee sax am na lu nekk kër ga. Mais teewul yar nañ ci yar boo xamante ne kër ga lu mu metti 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 metti, bu ñu génnaan kenn daanu ko xam. Te kër jàmbur luñ fa togg lu mu neex neex neex, bu heure añ jotee duñ fa togg. Man damaa dem ba benn ba ma demee ba nekk mag ba loolu nekkatu sama problème, laay commencé lekk kër jàmbur. Mais ba ma demee léegi léegi ay kii nii ay ma xam ne différence entre lu ñuy lekk ak ñeneen lu ñuy lekk am na. Waaw, mais su ma toogoon kër jàmbur, lu mu togg lu mu neex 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 neex, du ma fa fekk. Nañ ma woo ba ma sonn, mën naa sax toog, au pire des cas mën naa dem toog ci benn ruq, ñoom ñu añ ñëwaat, wala ma toog ci salle bi seetaan télé, mais daanu ma añ.
Et en étant jeune, loolu da day am lu def ci yow en étant jeune.
Te non, loolu du li ma lay wax noonu, du jeune sax, loolu da ngay nekk xale bu ndaw, du ay jeune adolescent sax, parce que ba après ba nga demee ba yenn kii at yi, ay balaa ngay dugg am ay 18 ans, di ci balaa ngay am ay dix, un peu avant 17 ans, 19 ans, balaa may am bac ak yooyu noonu, c'était un peu plus stable quoi.
Bi nga demee ba xaw a màgg tuuti, xam-xàmmee, lan nga def sa bopp en fait? Lan qu'est-ce que tu t'es vraiment dit en fait?
Non, man moom dama teel a def sama xel de moom man maa ci mën a génnee sama bopp quoi, man ci mën a génnee sama bopp, génnee ci sama famille. Man loolu laa teel a def sama xel nag moom lii moom waaw day mel day tar nii nii nii, mais amul ragal quoi, dañ koy jaayante. 15 ans laa commencé liggéey manœuvre, 15 ans. Benn jour ba ma koy wax suñu gardien bi, xam nga ñëw nga ñëw dëkk fii si kër gi, ñëw gaare oto, affaire yooyu, gars yi comprendre nu mu demee. Ba ma koy expliquer na ko man job naa manœuvre, def naa lii, jaay naa, taxawaalu, dugg fii, génn fii, jaay lu ne, kërëb kërëb, expliquer ba ne ko te li ma lay wax nii taxul a yàgg yi. Waaw, amul ragal de. Ba ma am BFEM, ma am BFEM, gars yi ñii na ñii seen parents yi nan leen ay colonie de vacances, ñii naan lii jàppal bàyyi kërëb kërëb. Man samay parents dañoo am lu ñuy yóbbee ay colonie de vacances, amuñu loolu. Moom ma takk dàll yi, takk lépp te muuti job manœuvre, xa nekk xale bu ndaw, sama yaram sax dëgër. Premier job bi ma am sax, paa bi daf ma yërëmoon. Non, man sama premier job boo xamante ne affaire manœuvre la woon. Ñëw ma wax ak paa bi, paa bi la ñu ne daal man daal li ma fi amagum mooy Benn jalu gravat dañoo tojoon kii tey, gars yi di travaux yi, gars yi jal jalu gravat bi nga di jal yooyu. Mu ne ma instant ku ma tasal gravat bi fële laa soxla woon. Waa ñuy wax ay waxu journée. Mu ne ma charge laa koy joxe nag. Dafa am lu ñuy waxee charge, am na ñuy waxee journée. Charge moom dañ lay jox benn liggéey, nga dóor ko, liggéey bi temps la. Boo ko defee une semaine, 2 mois, say ñoom woonam nekk ci. En tout cas liggéey bi lii lañ ciy fay. Yaa xam ñaata temps nga koy def. Ma jël woo ko ak woo sama yenn booy yamoo, yenn booy liggéey benn fan, ñaari fan, daw. Troisième jour bi mu am yeneen booy yu bees yu ma woo, ñu ñëw liggéey ko, affaire yooyu. Daanaka troisième jour bi, booy yu xam ne ñoo gën a néew lu ñu liggéey sax, ñoom laa séddool xaalis bi, te ñoom fekkee wuñu premier jour, fekkee wuñu deuxième jour. Donc xam nga, ba ma paree loolu, après ma dem ñëw taxawaat lendemain. Xam naa paa bi dina ni booy yi buñ génnee ci lii dootuñu ko defati. Sama booy yëpp seey. Ma dem ñëwaat xëy lendemain bi, ñëw takk samay lépp, taxaw na ko léegi lu mu demee, ne ko léegi nu muy demee, pare naa léegi lu stop. Paa bi ne ma: Léegi yow loo bëggoon?" Ma ne ko: "Ah, dama bëggoon liggéey beneen par journée, gars yi dama fay." Paa bi explique ma ne ko léegi mu ne ma: "Waa léegi garaawul, mën nga liggéey journée, affaire yooyu noonu, ma lay fay 1000 francs par jour." Ma ne ko taw, ma ne ko: "Non, gars yi menee bëri 1500 la ñuy fayee ko wala ay 2000." Mu ne ma: "Mën nga", parce que temps yooyu chantier bi eggoon nañ quatrième étage. Mu ne ma: "Yi attan nga saako 50 kilos bi ciment bi?" Ma ne ko: "Waaw, attan naa ko, dugg fi génne fi." Gis nga ma ak brouette yi, dugg fi génne fi. Mu ne ma: "Gis nga, brouette bokkul, parce que da nga koy teg, am na fu muy tegu après yooyu, mais saako ciment bi boo ko jëlee di ko yëkkati, mën na déformer sa yaram bi sax, mën na laa gaañ. Yow tey boo ko doon yëkkati, man mii fi nekk di superviser, li ma lay wax, da ngay xaaj saako par saako, moitié saako ngay yëkkati. Même boo koy poli, par moitié saako ngay poli ak yooyu noonu. Briques yi tamit, ñoom gars yi fa doon nekk, par deux briques lañ doon jël di kii di yëkkati. Mu ne ma: "Benn, mais par benn ngay jël, et cetera." Ma explique, mu ne ma: "Waaw, léegi mu ne ma nag bu fekkee caayan bi mën na tegu tamit, nga teg caayan bi, amul problème." Ma Maa ngi dama tuuti, ma tuuti, ma sawoon.
Yaa ngi tuuti. Et je rappelle que Maniou tey ci 1000 francs lañ la doon fay par journée.
Taw.
Taw par journée. Tey mu formé nga plus de 1000 jeunes, je pense.
Bu ëpp na ko 1000 mooy loo xamante ne kii man genre li ma mën a xayma ci lu gën a néew quoi.
Donc yéen yéenay def différence bi. Imaginez un gars boo xam ne ci 1000 francs lañ ko doon fay par journée, mu nekkoon ci ménébar di taxale, tey mu formé lu toll, créer entreprise am, formé plus de 1000 jeunes yoo xamante ni tey jii nii ñu ngi développé seen business te di.
Ñi ma accompagner actuellement, ñu si bëri fu mu ne nii, voilà quoi, egg nañ ay niveau yoo xamante ne yu doy waar, ay niveau yu yaatu sax, yoo xam ne seen business yaatu na ba ñu am ci ay plusieurs employés, waaw.
Bi nga mujjee jooy, la dernière fois que tu as pleuré, c'était quand et où et pourquoi?
Sama ngénte kii, sama doom bu mujj am quoi, ma may wax ci sama soxna la woon, may wax ci sama soxna di témoigner, yeah, di témoigner ci ngëm bi ma gëm ak nu mu demee woon ak moom kii ak moom au début en fait, parce que voilà, xam nga, xamante nañ, waxtaan et cetera. Sama dara leerul woon en fait, ba léegi sax dara leerul noonu quoi. Mais je veux dire que c'était plus compliqué. Fekk maa ngi doon lijjanti, nekk ci entrepreneuriat bi, tey mu baax, su bu baax, et cetera. Xam nga, nga jékki-jékki bëgg a teg ay projet mariage. Moom amoon na ay opportunités yu bëri, ah, mais fa la bàyyi opportunité yi. Après gëm mu bàyyi opportunité yi, mu choisir topp ma. Xam nga, ay parents am nekk ñu baax tamit, vraiment ñu yombalal ma lépp. Noonu la ñu commencé dund. Ci benn néeg la ñu commencé. Ah, néeg bi amuloon dara. Jour bu ñuy takk, bu samay mbokk dem di ñaan, jour boobu laa amoon lu ma jënd mat laa sànni ci néeg bi. Amul ragal de. Jour boobu laa am lu ma jëndee mat laa sànni ci néeg bi. Ah, léegi nag su ma gisee koo xamante ne yaa ngi sa kër, sa lépp normal, nga am lépp, am kërëb kërëb, nga ne: "Non, non, damay bàyyi ba am njëgu appartement wala am kër pour takk jabaram," lay ree rek. Xam na xamoo luy mariage. Mais après boo leen àndee di góorgóorlu, mu lay dimbale, di la soutenir.
Ba muy métti.
Waaw, tar. Léegi da ngay xëy nii, poche yi fëq, dara du ci ne, tous nga nekk fii waaye triste. Mu xool sa kanam, xam ni kii sax ay do ay bagage am doxul.
Mu ne non, coow jubul, day baax, kenn dem mission na ci yow, dara jomb la. Loolu rek da lay yokk fit nga génn affaire yi mat amul ragal sax ne la non, demal, day baax. Waaw, boobu man ay yenn affaire yi moom moo ci taxaw de, moom bu dul woon moom yenn kii léegi-léegi sax man damay kii man nii nii rek juste mënu ma la wax ñaata kii laa am ay nit ñoo xam dañuy xaar pour ma yónnee leen offre rek yooyu, mais damay jaxasoo si sama liggéey, mais mooy ñëw structuré man dama xoolal defal lii, defal lii, maa fàttewul kii, kii mooy priorité, kii ak lii organiser la quoi.
Donc comme on dit souvent, derrière chaque grand homme, il y a une grande dame.
Waaw, non, man nga xam, man moom xam naa nekkaguma grand homme, mais bon, y a une grande dame si derrière moi en tout cas, grande dame sax. Laa ilaaha illa, li ko jaaxal bëriwul de. Waaw, bu ak bu doon ànd ak ñuy yore ay iPhone 18 sax moom faalewul loolu. Moom xoolal, mën na yor li muy yor rek, jàpp si li mu yor ba bis bu def di xéewal. Moom gëm na ne loolu du doon dinañ dem ba après loolu ay accessoire la quoi, nekkul suñu problème.
Fàttali nga ko, wax na la ko, mu def ci yow benn confiance boo xam ne.
Parce que nag man maay koo xamante ne Yàlla dafa ma mës a suturaal quoi. Yàlla man chaque fois su ma génnee am na ñoo xamante ne même avant, même bien avant kii nii affaire yi di xaw a stable nii tuuti, bien avant ku ma gisoon rek day jàpp ne sa waay dafa yor lu bari. Noonu laa yàgg a mel. Parce que dama man fu mu méttiwee, am na ñoo xam ne bu méttiwee, bu ñu génnee nii nii nga xam ne nii sa waay, ñii sa waay seen dara baaxul, dañuy froissé. Man fu mu gën a tere laay gën a sañse, gën a xeeñ neex, gën a cool, gën a clean, affaire yooyu noonu. Mais soxna si day ñëw ne la carrément tey aujourd'hui ñu bëri jàpp nañ ni nii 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 yow yaa ngi dégg sa jàmm kërëb kërëb, ñëwagul pour de vrai. Man maa dëkk ak yow, man ñëwagul pour de vrai, mais bis dina ñëw, loolu day ñëw, da ngay am ñaar yëpp. Gars yi nga xam ne di nga am lu bëri ba pare, gars yi nga xam ne yor nga lu bari quoi.
Boo xam ne jigéen ñi seen ak seen copains yi wala ak seen ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk ak ñoom, ñu nekk ci ay situation yu métti yoo xam ni.
Copain copine da leen di tardel waaw.
Da ngay takk jabar.
Bu fekkee yow ki nga nekkal yow amoo projet da takk ko jabar, yaa ngi perte temps.
Ah ouais.
Li ma lay wax nii dama ko dund. Fekkee ki nga nekkal yow, c'est parce que y a plein de gens léegi-léegi ji kii góor ñëw wax ak yow, jigéen ñëw wax ak yow, ne la boo waxtaan ak ñoom nga xamante ne ki nga nekk mosuñoo toog waxtaan projet mariage te kii woon. Bu fekkee yow ki nga nekkal yow fu mu ne nii sa xel nekkul sax ci takk ko, da ngeen nekk nii pour nekk nii rek, yaa ngi perte temps, yaa ngi perte énergie, yaa ngi perte xaalis. Ñett nga nekk di perte. Temps, énergie ak xaalis.
Yorul financièrement, il est pas prêt, il est pas prêt.
Non, est-ce que day non, gis nga affaire bi du foofu. Ku la ne takk jabar foog nga pare financièrement rek, ça va, takk koo jabar, parce que boo paree takk, boo paree financièrement, tu n'auras pas la bonne femme. Parce que ban jigéen yow nga dem ba am lépp, ban jigéen ngeen ne kaa ma takk la mu bañ?
Donc pour trouver une bonne femme. ci situation yu métti ci nga
Non, fu muy fu muy taree ngay amee koo xamante ni kii, ah, kooku lan lay muñati? Kooku fekk na la muy tar ba pare, kooku moo ngi muñ. Mais koo xamante ni dafa ñëw lépp neex, musul muñ, yow xamoo suba bu ne bu taree kooku nan lay comporté woo. Mariage dafa compliqué de. Tey nii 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 man amuñu nëbbu, ah, mën naa jékki-jékki nii dal ci benn marché boo xam ne fayee ko ay briques fat fat, après xëy benn moment boo xamante ne day dëgër war dara.
Dama ne sa soxna bu amul loo koy wax devant la caméra, lan lay doon?
Qu'elle est extraordinaire, waaw, qu'elle est extraordinaire. Xëy na moom xamu ko. C'est une femme qui est extraordinaire. Du ma nekk def comparaison naan non, c'est la meilleure femme au monde, c'est la non. Xam naa ne que moom elle est extraordinaire, nit ku yéeme la.
Linguère.
Mais moom xamul loolu sax. Nit ku yéeme la, am un potentiel illimité, potentiel bu doy waar moo nekk ci moom. Te lu ko moom daal lu mu amul ci moom la quoi. Lu mu amul ci moom la, lu mu amul ci njabootam ci moom la, lu mu amul ci, du ma ne sox lu mu amul ci jëkkëram, parce que man moom lépp lu ma mën, li mu mën ci moom dama ko ci def ba pare. Bon, beneen affaire bu ma koy wax mooy na gën a muñ quoi, parce que man damaa mën a tax biiru nit ñi. Man biiru ñëpp, samay biiru doom sax damay tax seen biir. Bon, pas ci ay war ko côté lekk quoi, mais léegi-léegi ñu soxla benn affaire nii kër kër, ma leen xaaral, mën naa ko, mais damay bëgguma nit ñi, nit kii, nit ñi di faciliter nit ñi seen kii. Man samay doom sax après samay yenn yar yi man par exemple.
Nga bëgg a jàngal mooy nit.
Non.
Toujours faut se battre en fait.
Waaw, ñefe way bu Yàlla di booy maa ngi ñaari tout tànk fii, macha Allah. Su ma Ma ci njëkk yónni boutique nga dem ñëwaat, maa ngi waajal say bagage, daara ngay dem de, wàccee alquran ba pare, après ñu xool leneen. Boo ñëwee sax doo yàgg école, di nga jàng les minimum li nga fa war a jàng, affaire yooyu noonu, jàng lire, bind, dugg fii, génn fii. Mais naa la dugal ci yeneen carcan yoo xamante ne li ngay jàng école du la ko jàng, parce que école da ngay perdre temps. Tey ci métier yëpp, présentateur yu gën a xarañ yi ma xam jàngee ñu ko école, caméraman yu gën a xarañ, réalisateur yu gën a xarañ yi ma, du question de yoo xam ne c'est des autodidactes, dañoo dugg ci terrain bi, dugg kii nii am dugg ci milieu yi leen jàng ko. Non, dañ lay xëcc parce que déggul, c'est l'environnement qui joue. Boo nekkee ak cinq nit yoo xam ne dañoo nekk kii mayen, foo jaar nga nekk mayen, parce que mayen rek ngay déglu. Yow xanaa dëgg, xanaa booy toog sa te sa passé sa temps la sa temps lu bëri di déglu waxtaanu borom xam-xam tout le temps sax, da ngay am xam-xam. Foo yàgg nga am xam-xam, amul ragal, waaw.
Donc mu nekk loo xam ni am na solo vraiment. Man yu waxtu yu toog nañu vraiment, yow waxtaan ak yow man ngay jël, mën nañoo jël sax toog fi 3 heures di wax. Donc tey boo amoon benn mot booy wax la jeunesse sénégalaise yi nga xam ne ñu ñuy suivre, ñu nekk au chômage, yi nga xamante ni ñu ngi bëgg réaliser seen ay rêves, bref, la jeunesse sénégalaise, lan lay doon?
Chômeur ku ko nekk yaa ko def sa bopp. Ku fi nekk chômeur ci àdduna bi, yaa di yow la neex, yow yaa bëgg tuddee sa bopp chômeur, def sa bopp chômeur. Mais y a plein de choses à faire yoo xamante ne mën na def dara sa poche chaque jour. Jëlal pour que ngay njëkk commencer, li ngay njëkk def mooy nga fàtte état. État moo la jox liggéey, loolu nga fàtte ko, parce que état, en fait état, même état ñoom si bi ñuy campagne, politiciens yi loolu la ñuy naxee nit ñi ne non, on va créer 100 000 emplois, 500 000, 1 million d'emplois. C'est pas leur travail, loolu du seen liggéey, du liggéey état. État liggéeyam mooy créer environnement boo xamante ne privé yi dinañ mën a créer ay entreprise, nit ñi dinañ mën a créer ay entreprise, créer ay business, te business yooyu noonu moom mooy créer emploi. Environnement bi lay gérer, mais pas ay entreprise. Du état mooy ci créer entreprise, c'est pas à l'état de faire ça. Donc nit ki lu ngay jeune, li ngay war a njëkk def sa bopp mooy kenn du la ci génne. Li nga mën a def fii mooy bëri na. Loolu mooy benn, du état moo la ci génne, yaa ci génne sa bopp. Et y a énormément de choses à faire fii. Xam nga, pour créer business, pour créer, pour am xaalis, lan la laaj? Régler problème mu nit ñi, problème bu solo nit ñi. Nit ñi dañuy yëkkati xaalis jox la. Da ngaa bëgg a solo, problème la si yow, foog ma solo, foog nga yëkkati xaalis dem jëndi. Du waa ji am na benn waay boo xam ne muus na, dem créer yére, dem di ñaw ay yére di ko teg, nga ñëw sol. Waaw, da nga bëgg a lekk, am na kuy créer luy lekk, am na kuy jaay fataay, am na kuy jaay. Da nga bëgg a naan, am na kuy lijjanti ndox mi, kuy jaay ndox, kuy jaay lii ak lii. Xoolal lu nit ñi soxla, nga dem jox leen ko, nga fajal leen soxla bopp. Man tey par exemple, dans le cadre de mon entreprise, de mon agence digitale, lan laay def? Entreprise yi dafa am lu ñu soxla, dañoo bëgg plus de visibilité, dañoo bëgg plus de vente. Ma ñëw ma ne leen ok, mën naa leen dimbale ngeen def ngeen am plus de visibilité ak plus de vente, ñu fay ma, parce que dañuy gagné, loolu moo leen di gagné, loolu ñu fay ma, parce que am na benn problème bu ma réglé. C'est aussi simple que ça. Loolu mooy kii. État bi du la ci génne, yaa ci génne sa dëkk bi. Bëri na ay opportunité yu dul jeex, yu dul xaaj. Bu leen jóg ci wut xam-xam, te boo leen jógee pour def benn affaire, jóg leen pour excellent ci. Boo jógee pour nekk Mame Fallou, bu jógee ne présentateur, bul nangu nekk présentateur bu moyen. Yow amal objectif nekk quelqu'un d'excellent, ku xarañ lool ci li ngay def, parce que dañoo nekk ci monde boo xamante ne ku moyen amatul place. Ñi moyen fu mu ne nii ñooy fayeeku lu gën a néew, ñi xarañ lool ci li ñuy def ñooy fayeeku lu gën a ëpp. Ah mais oui, nangul ne il faut nga nekk expert ci lépp loo bëgg a def. Yow su fekkee yow da nga pare pour ne da ngay def li man lii laay def, te yow pare woo pour nekk ci expert, bàyyi loolu, dem wuti leneen loo xamante ne lii yow pare nga pour liggéey ci, xar ci sa tànk tubéy, nekk ci expert. Sooy nekk réalisateur, nekkal expert réalisateur, nga bokk ci réalisateur yoo xamante ne dañ leen di tudd. Jarul nga nekk le numéro un, même boo nekkee le numéro un, loolu moo gën expert. Mais nekkal, bul nangu nekk n'importe qui ci sa liggéey quoi. Nekkal quelqu'un ku doy waar, ku xarañ, koo xam ne gars dañ koy tudd ci liggéey bi. Bu dul loolu, non, nga bàyyi loolu dem wuti leneen quoi. Man loolu laa gis.
Alors ça a été un plaisir vraiment de recevoir Manu Arthur, vraiment di am mbégte ak contentement vraiment ci moom. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah ci beneen numéro. Di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom moo jaar ci yére bi ñu koy wax Lahad Style. Mu nekk ndaw loo xam ni nekk foofee ca ñaari tali, di ndaanaan. Marque bi nag maa ngi ko tuddee marque ndaanaan yi, muy la marque de référence.
Lahad Style. Numéro téléphone am 78 290 20 08. Di gërëm bu baax réalisateur bi nga xam ne moom moo nekkoon ci ginnaaw, muy réalisateur bu mag bi Amadou, ah, ki nga xam ne lu mu réalisé wul baaxut. Sama waa ji, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di leen jox dig daje yi ñu doon seetaan ba beneen, incha Allahu rabbi.
L'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Loolu tubaab bi njëkk ko wax, c'est faux. Yàlla moo la njëkk wax jógal fajar julli. Képp ku jàng as tuut xam nga xéewal yu Yàlla dëxëñ ci fajar. Te boo jullee ba pare, du question ne da ngay tëddaat, da ngay jóg missionné. Donc fii képp koo xamante ne réaliser na fi dara, boo ko laajee mu ne la teel a xëy missionné. Soo laajee jàmbaar yi nekk diaspora, dañ la naan teel a xëy missionné. Ok, képp koo dégg mu ne la non, non, l'avenir n'appartient pas à ceux qui se lèvent tôt, boo xoolee ba xool ba si biir, yorul dara. 10 heures lay yeewu, midi kal ko si ndékki paa bi. Non, man duma seetaan Game of Thrones, Squid Game, Naruto, One Piece, série sur série, parce que xajul samay 24 heures. Man, je ne dis pas que c'est mal, ok, mais xajul samay 24 heures. À court terme dama am ay charges yuy laaj xaalis bu bëri, à long terme dama am ay ambition yuy laaj liggéey bu bëri. Ok, ki créé série dafa bëgg a may toog di seetaan ay série am pour moom muy liggéey xaalis, mais man tam dama war a toog job, concentré, focus si la ma soxla pour liggéey xaalis. Na gérer li muy gérer, man ma gérer li may gérer, nigga.